France. Est-ce qu'un Parisien wala quelqu'un qui habite la province française, quelqu'un en France ose lui donner de l'eau chaotique comme ça?
Ci wolof.
Dama bëgg a wax ne, li ma wax ne dama ko wax pour ñoom ñu dégg. Dama wax ne est-ce que tey nit biir Tugal Hexagone dina nekk biir France, waa France yéen a ngi ma dégg, ñu kaa jox ndax ma mel ni muy sotti ci robinet bi? Waaw, lu tax ñun nag ñu kaa jox? Lu tax suñu nguur di d'accord xañ SDE, SDE gënoon yomb ci vente de mètre cube, nga jox ko tubaab bi, tubaab bi di ñu jox lii? Dama bëgg a wax lu tax, lan moo tax? Parce que simplement dañu am nguur ba nga xam ne ñoom dañuy wax du am. Nañu koy waxee du amee noonu, te lañ ñuy jox du baax. Waaw, nguur ba ni mel nag ñaara am. Dangay kaa ñaanal Yàlla dimbali leen ñu rectifier. Ba dee mënuñu rectifier, mais bu ñu xoj nañu bàyyi ñu dem ci jàmm ak salaam.
Moonte Abdoulaye, bi ñu fi indi Sen'Eau pour saafara jafe-jafe yi am ci wàllub ndox bi la woon.
Waaw, effectivement li nga wax loolu moo amoon, waaye gis nga bu ñuy joxee, bu ñuy génnee contrat avenant bi si loxo Sénégalais des eaux, maanaam SDE bii nga xamee ni toj ñu SONES 2 2E, créé li nga xam ne moo di ñaari entité en 96 ak SONES bi ak SDE. Gis nga ni Suez dafa ñëw jël ko à travers sa filiale de droit sénégalais bi nga xam ne moo di Sen'Eau. Sen'Eau boobu noonu, si cahier de charge yi dafa am loo xam ne ki fi nekkoon ministre de l'eau et de l'assainissement di Serigne Mbaye Thiam dafa ñu joxoon loo xam ne ay points yoo xam ne dafa ne lii moo taxoon mu joxe ko. Bu dontele mètre cube bi li ñu ko daan jaayee, Suez bokkoon na si li gënoon cher par rapport ak li nga xam moo di SDE, waaye dañ ko jox. Cahier de charge yooyu nag boobu ba léegi nag dëgg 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 buñ koy xool amul loo xam ne lu bari loo xam ne remplir na ko, parce que jooytu ñàkk ndox bi law na, bari na biir Ndakaaru ak feneen ak feneen foo xam ne Sen'Eau moo fay joxe ndox, waaye itam qualité ndox bi si wàllu boppam loolu moo nekk problème. Je pense que ndox gi nga xam ne ñëpp du ñu jënd bouteille 1 litre comme yow wala bouteille 10 litres comme Mansour, am na ñoo xam ne famille dakaroise yu bari ndoxu robinet gi la ñuy root dugal seen ay frigidaire ak seen congélateur pour mën di ko naane. Dafay jàpp nag loolu nag war na tax xale yii nga xam ne dañoo war a sàmm seen wér gu yaram bu baax a baax a baax ak maladie diarrhéique yi nga xam ne bari na si ndaw ñi, ñu sàmm jox ñu ndox de qualité, wa ilaa ñu delloo contrat avenant bi wuti keneen. Def naa ni koo xam ne dina mën a jox lu baax Sénégalais yi.
Mansour.
Ñett yi Ablaye Mbaye waxoon bari lool, baax lool, neex a naan, yomb. Ñett yooyu benn amu ci. Mais li sabab laaj bi xat yi, c'est-à-dire que dafa chaotique. Loolu mooy li gën a war a gën a nekk événement ci Sénégal ci un mois bi, ndax li mu ànd ci wàllu danger ak waa Sen'Eau ni ñu ko tontoo. Aw askan wu toll ni Parcelles Assainies, lu mat une semaine ñu naan ndox moo xam day xeeñ ndoxum foos ba noppi xonq coy. Waa Sen'Eau génn communiqué miimuñu de, ñu ni am na dafa am ay travaux yu BRT yu amoon, ñu toj benn tiwo bu xëy na ONAS ak moom ak beneen tiwo bu taxaloog bu Sen'Eau, ñu liggéey ko liggéey boo xam ne ñoom bi ñu koy liggéey yëguñu ko, donte entreprise bi ko doon liggéey xëy na doon nañu liggéey ak ñoom, kon war nañu ko mën a defar. Mais teewul comme assisté wuñu ko, yóbbu nañu fa benn huissier de justice pour mu constater les choses. Su ci suñu yoon, suñu yoon nekku ci. Xam nga suñu yoon, waa Sen'Eau yaa ñu jaay ndox, ndox mu am qualité, bëgguñu ndox muy xeeñ foos. Pendant une semaine nag ñëpp ni pat, gouvernement bi ni pat, ñuy xelil waa Parcelles ndox mu xeeñ on, ndox mu xeeñ foos. Ba tey ñuy def ay manifestation, ba léegi kenn génnul. Man tey si bëccëg dama woo sama rédaction, ma ne leen traité wu leen information bu ëpp valeur bii nii. Di askanu Parcelles ba ci Nord Foire, ndox mu xeeñ foos leen Sen'Eau di jaay, di li jox ba noppi explication ay tiwa yu toj. Loolu ñëpp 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 noppi. Léegi nag ñooñu am nañu droit porter leen plainte. Mais gouvernement bi bu fekkoon ne nawloo na askan wi mu jiite, dina woo waa Sen'Eau pour entendre leen. Parce que lii dafa grave.
Mansour, ñeneen itam génn nañu, mu di collectif ba ëmb jigéen ñi nga xamante ne seen ay borom kër dañoo faatu ci armée bi ak itam ay militaires yu jëlee laago ba tey ci armée bi. Collectif boobule la ñuy ñaawlu moo di politique bi nga xamante ne moom la ñuy def, politique yaa ma neex, jëmale ko ci seen i ay dossier. Jàkkaarloo woon nañu ak taskatu xibaar yi tey ci suba. Ñi bokk ci collectif bi, li ñuy sàkku mooy ñu fay leen seen i ay indemnisation. Ñu ondu ci ak Amina Cissé.
Jabaru militaire yi ñàkk seen bakken ci xare wala ñu amee ci laago ñi ngi wéy di yëglu. Li ñuy sàkku mooy ñu jox leen ndàmpaay ñi ñu warloo ak ñoom, waral ñuy woo njiitum réew mi.
Nekk effectif 1900 veuves et épouses militaires invalides. Nañu jàppale ci pension bi d'invalidité bi néew na ngir ñu mën a jàppale suñu njaboot gi, jàppale xale yi tamit ci emploi des jeunes.
Leneen li ñuy ñaawlu mooy parparloo bi am ci traitement dossier yi.
Kenn joxu leen dërëm. Borom tànk yi dagg yi lañ jox ak borom te góor lañ, góor ñi daal lañ jox. Kër yi nga xamante ne nag maître Ablaye Wade, sunu président, moo ñu ko mayoon. Góor ñi jox nañ leen seeni terrain, ñu seen 10 hectares. Ñun may nañ ñu 10 hectares, amuñu, gisuñu, dégguñu. Kenn mës a gis collectif champ d'honneur seen lettre wala seen dara fuñ bund ndimbal wala dara. Lii daal la ñuy jooytu te ñoom ñooñu wax ni ñëw leen, dañuy fay champ d'honneur yi.
Collectif boobee ëmb jabaru militaire yi ñàkk seen bakken fas yéene woyal xeex bi ba fileeg ñuy saafara seeni jàmbat.
Tey jii 25 bu weerub novembre ci la ñu tàmbali campagne bu ñeel njaay ak jëndum gerte bi. Chargé de communication bu cadre national des concertations des ruraux moom di jàpp ni industrie yi ñu ne ñoom ñooy njëkk a jënd gerte bi, ñoom ñooy kon ñoom ñooy priorité bi, teguñu ko fenn. Naka noonee muy xam ne ni campagne bi moom na mu tàmbalee dafa xaw a yéex lool. Ñu ond ceeg moom Sidi Ba.
Nettoyé nañ point de collecte yi, ñu attribué point de collecte yi, nañ ñu indi xaalis, ñu indi xaalis jënd béykat yi ci njëkk bi Seña santaane te nguur gi ànd ci te nguur gi dëggal ko. Donc nañ jàpp ni scribe yi ñu amoon ngir setal gerte gi baaxul, tax na suñu yóbbee gerte ci usine seetaat mbirum abattement yooyu ñuy fëgg mbootaay béykat yi surtout. Moo tax may wax ut xaalis bu doy nag jënd gerte gi dafa njëgu Bambey tuuti teew. Ñiy jënd gerte gi di ko exporté itam am nañ ay nit yi ñu employé ci àll bi. Te fu ñu amee ay Sénégal yi fa ne di ko décortiquer gerte gi, ay milliers et des milliers de personnes ñooy liggéey foofu ci mbirum décortiquage te ci biir àll bi la. Te ñun ñëpp saa suñu wàccee lu mu tuuti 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 di nga wàccaale 4000 wala 5000. Loolu su leen ko xañee fu ñu jëm.
Moo ngoog Mansour, industrie yi ñu def priorité ndax yoon la?
Day dëkk xaaju te nekk yoon. Ñen ñoo moom industrie yooyu? Kan moo ne ci seen ginnaaw? Est-ce que daañu def teg-teg gi? Dafa am démb kenn ku am solo lu wax ci béykat yi.
Ci la bokk.
Non, c'est-à-dire dafa am ñetti tee yoo xam ne fii nguur gi respecté wu ko, mooy teggi taxe yi, teew tuut teg teggi. Waaw, teew teg teggi, teggi taxe, teew teg teggi. Yooyu moo amul ci ñi nguur gi choisir. Ñi nguur gi choisir loolu amu ci. Da ngay ñëw bon impayé ñan la? Lan moo tax Pa Assane Seck bu amee xaalisam, am benn hangaram, def fa benn machine am, bëgg a yëngatu ci côté agriculture ak transformation, ñu ni ko yow agréé wuñ la pour nga jënd gerte, te man mi nekk Sénégal bay sama gerte bëgg koo jaay bay Assane mi mën a jënd kilo 500? Loolu moo dul yoon. Lan mooy ay point réglementé? C'est quoi point réglementé boo xam ne du def benn réglementation, respecté wuñu baykat yi? Yow kañ la jëlee gerte Saloum yóbbu ko Touba nekkoon délit ba benn camion ñimeetu ko? Ñi dëkk Touba pour ñu dem Saloum jënd fa gerte day pose problème. Tey boo demee ci marché yi nekk Saloum, am na baykat yoo xam pour ñu am ceeb bu ñu añee dañuy dem ci marché ba jaay ay quelques kilos gerte. Mais bu ñu fekkee xale bu ndaw.
Mansour, marché parallèle yi ñoom la ñuy bañ, moo tax ñu teg fi boobu les solutions.
Marché parallèle amul. Kenn waxul, kenn amul benn boutique Pël Fuuta bu existe Sénégal ñu ne la doo jaay ceebu mbay, ceebu parfumé ngay jaay. Amul, amul benn boutique bu nekk Sénégal ñu ne la doo jaay suukaru bekk, suukar su mokk ngay jaay. Sénégal nag fi la ñuy bayee gerte gi, fi la gerte gi nag gis nga ñi koy jënd, kiy jënd rakkal ak kiy jënd tiga dege, kiy jënd noflaay, kiy jënd def xottu gerte repas, yépp ñoo yem. Kenn jënd ko taal ko, ku ko jënd sa njariñal bopp moo tax. Mais pourquoi ñoom ñi nga xam ne dañu ko bëgg a tënk ci benn business rek, ñoom dong la ñuy jàpp na la pour ñu jënd ko quoi, pour seen business bopp quoi? Loolu amul. Li si di boo wax mooy dëgg. Gis nga point réglementation, baykat yi ñoo koy xeex, duñu ko nangu. Man su ma amee sama camion dem Saloum jënd fa gerte di ñëw di ko indi Mbour wala campement Ngexo, gendarmerie di ma amoo droit déplacer gerte gi te ñu bàyyee ko Sénégal, may Sénégalais di ko def di def tiga dégg ci Sénégal. Nguur gi dañoo yab baykat yi.
Abdoulaye, ndax ñu jiital industrie du yoon? Ndax gis nañu daaw chinois yi dañuy ñëw jënd gerte bi yëpp, te xam nañu Sonacos mujj ñu am gerte, xam nañu ni ñoom bu ñu amuñ gerte diwlin du am.
Waaw, defe naa ni li nga xam ne
Joxuñu kenn diwlin. Sénégal joxuñu kenn diwlin. Diwlin importé moo fi ëpp.
Waaw, am na diwlin bu ñuy importé, mais tamit diwlin bi nga xam ne ñu ngi koy defar Sénégal, diwlin de première qualité la itam. Parce que li nga xam ne moo di Société nationale de commercialisation des oléagineux du Sénégal, di Sonacos, bo war na loo xam ne moomeelu Sénégal la. Mansour, defe naa ne si wàllu woowu. Non, xam nga, non, dafa am partie yoo xam ne, Mansour, xam naa li ngay wax li dafa am. Mooy dafa am li xam nga diwlin bi nga xam ne raffiné bi bokkul ak bi nga xam ne moo nekk diwlinu barigo bi. Diwlinu barigo bi le plus souvent mooy am aflatoxine. Aflatoxine boobu nag moom mooy andi li nga xam ne moo bokk na si feebaru cancer. Loolu moo koy andi, mooy aflatoxine bi. Mais dama jàpp ni industrie Sénégal, Mansour, war na leen gën a mën a dooleel, parce que bu dee dooleel leen, dañ leen dooleel.
Ñu mën a créer li nga xam ne moo di plus-value. Plus-value boobu richesse lay créer. Est-ce que richesse boobu tey di bu ñu ko créer du mën a créer beaucoup plus en termes d'emploi? Waaye soxla nañu beaucoup plus d'huile. War na transformation bi war na gën a mën a yaatu, parce que itam la ñu bay ci gerte ci 3 at yi, xam naa tiga dege moom waratul manqué Sénégal. Te Baye Medoune Mansour, xam naa ni moom bëgg na loolu li nga xam ne moo di maafe. Mais loolu yëpp, c'est pour dire en réalité que lépp li nga xam ne mooy écoulé li nga xam ne moo di gerte gi, war nañu ko mën a ubbi. Waaye libéralisme à outrance, defe naa ne ça pourrait créer de l'anarchie par rapport justement à la bonne maîtrise du secteur de l'arachide.
Abdoulaye Mbow, gën kaa néew 150 bërëb yu ñuy liggéey wàllub mbalit dinañu ko defar fii ci réewum Sénégal. Bokk na ci ñetti centre de tri ci diwaanu Ndakaaru. Annonce bi mu ngi tukkee ci coordonnateur bu programme de modernisation et de gestion des déchets mi yëkkati yooyu les kàddu ni ki tey ci suba ci première réunion bu comité de pilotage bu Promojet boobule. Ndaje boobule, ki ko jiite woon moo di jëwrin bi ñu dénk wàllu urbanisme, logement ak hygiène publique. Ñu ond ci ak Younoussa Baldé.
Programme ñeel modernisation ak gestion mbalit mi fii ci Sénégal.